Yéen mbindeef yi, yéen mbindeef Yàlla yi ñëpp laa wax, nit ak jinne yi, lépp lu yukkat ci asamaan ak suuf, afalaa yatadabbaruuna alquran, kanaa du ngeen di settantal alquran li muy wax? Moo tax nga dem ci alquran nga fekk fa ulul azmi yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla njëkk bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy minka yow Muhammad, wa min Noohin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Ci biir loolu nag Yàlla continue ci bind xeet yi. Nan la bindee xeet yi? Dafa jël ci ruuxu Adama alayhi salaam, mu bind ci suriyatuhu wa asbaatuhu. Ba mu paree mu jël ruuxu Adama alayhi salaam, fa nasarahu bi haybatihi, fa badaa yansilul awra anwaarihi. Ñu jékki-jékki rek Adama commencé di ñaq. Ñaq foofu la ko doomu Adama jëlee. Ñaq wi di toq toq bu toq rek mu bind ci benn ruux, ba xadat bi nga xam ne moom la Yàlla bind ci laxawul mahfuus ci ni arwaax yi ñooy ñi nga xamante ni ñoo war a topp Adama alayhi salaam ci xeetam, mu bind leen. Fa daxa ruuhu xalilullahi, mu daldi xoo ruuhu Ibrahima, ruuhu gi ñëw, fa nasarahu bi nasratil haybi, mu daldi ko xool xoolu begeel. Ibrahima ruuhu nga daldi rëg-rëgi, daldi ñaq, daldi toq ay toq toq yooyu mu daldi ci bind ñi nga xamante ni ñoo war a topp Adama alayhi salaam, ki xalilullahi alayhi salaam. Nombre bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal ne suñu wàccee ci kaw suuf danañ topp ki nga xamante ni mooy xalilullah. Noonu la koy toppee ba ca ki nga xamante ni mooy Seydina Isa alayhi salaam, mu xool ko, mu daldi wàcce toqi toqi leer ci ruuxum nga, mu daldi ci bind ñi nga xamante ni ñoo war a topp Seydina Isa ci nasaraan yi ñépp, mu bind leen ci leeru Seydina Isa alayhi salaam. Fa daxaa nuuru Musa alayhi salaam, mu daldi xoo ruuxu Musa alayhi salaam. Musa bi mu ñëwee, Yàlla bi mu ko xoolee mu daldi ñaq, wàcce ay toqi toqi leer, toqi toqi leer yooyu mu ngi tolloog xadadu ñi nga xamante ni ñoo koy topp ci xeetam. Bu ci nekk toq bu nekk mu bind ca benn ruuxu Seydina Muhammad. Bi mu xooxee ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu xool ko nasratul haybatu li ummatihi. Xam nga nasra bu njëkk ba li xalqi anbiya wal mursalina la, waaye wa nasratu saani li xalqi ummatihi.
Alhamdulillahi zil ijadi wal
ختمي ممدنا في الوجود البدر ذي القدم.
على نبي وعلى أجمعين
سلام
ربنا دائما عام بسهل.
مني الحمد لله في الإيجاد والختم ممدنا في الوجود البدر ذي القدم.
مولانا على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما عام
Jërëjëf waay. Ji nga Maodo li wax, non, suñu kilifa yi kenn amuñ morom. Ji nga foofu noonu, foofu la Maodo di wax. Ji nga Yàlla ne bi mu xoolee ruux Seydina Muhammad yoon bu njëkk ba, anbiyaaw yi ak mursalina yi la, muy 120,000 ak 20,000 ci ay anbiyaaw. Ci biir anbiyaaw yooyu mu tànn ci 313. Bari na riwaaya, waaye loolu ñun yokkati wuñi, waaye li gën a siiw daal mooy 313 ci ay mursalina. Mu bind leen ci biir loolu, ci biir 313 mu tànn ci juróom, mooy ñi ma la doon wax. Loolu moom la defoon ci mbind bu njëkk ba ci ruuxu Seydina Muhammad. Looloo tax xeet yu njëkk ya.